Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Action.
Voilà, mbokki internet yi, mbokk yi safoo di seetaan Jéeri Jéeri TV saa su ne, nuyu naa leen, di leen dalal ci seen plateau Jéeri Jéeri Show. Nee naa leen di ngeen ci ànd ak saa su ne ak ki nga xamante ne mooy seen sister de valeur Sophia. Mais xale yi ma dend, macha Allah, dañ di ay xale yoo xamante ne ay xale yu xew si jamono. Nee naa boo déggee bongo, xale yee ko yor. Du ma def nag lu dul bàyyi ko dalal ko ci plateau bi, ne ko Hamza, asalaamaaleykum.
Sofia, maaleykum salaam, ñu ngi lay fay di fay ñëpp képp ku ñuy seetaan. Dëgg neexul.
Hamza, dalal si jàmm, lay nuyoo.
Sofia, sa nooni dañuy xaar, xoolal moo nekk Sofia, sa nooni dañuy xaar. Xoolal defal bat ak organisé, réew mi doo fi manka, réew mi doo fi manka.
Tey la Samba yane ngaano, waaw waaw.
Nel loolu dalu la.
Tey la Samba yane ngaano nay nooy. Ki teg mamori mamori magum daama sande la cambaane mi bako damel. Ay waay déggal jëri jëri waawa jëri jëri sow dafa neex lool, jëri jëri sow dafa neex waaw. Ay waay déggal jëri jëri waaw, jëri jëri ñëw na, na ñëpp dégluwaat ko. Jëri ñëw na ak feem yu bees, déglu ko wuy baa ñëw na, jëlal fobal nangul nangul waay nangul.
Yéen mën na leen nuyoo leen da ngeen sarale. Waa Hamza, lii la la nii. Nee naa leen sama gars yi, nii lay demee saa su ne fi nga xamante ne mooy Jéeri Jéeri TV. Xam nga Jéeri Jéeri Show warta yomb ndax lépp ci ngéwél lay doon. Hamza, gars yi dañuy bongo, yow nga boole ci way, lu waral loolu?
C'est que Sofia, boo xoolee Sénégal actuellement, bongo maan yëpp même ton la ñuy jouer, ñëpp dañuy bëgg di taasu kese. Mais mën naa ni sama gars yi, man maa si rax. Xam nga sànq yaa ngi may laaj ndax ñeeño nga, mais man maa si rax doon ñeeño, mais ñi may àndal ñii ñëpp ay doomi géwél lañ. Waaye Yàlla def nag ma teel a ñëw yaroo seen kër. Lépp lu ma man tamit ñoom la, seen ay mag ñoo ko def si man. Xam nga ñu nangul ma lépp, doon sama ay xarit. Ñu doon groupe boo xamante ne xëy na Sénégal comprendre guñu nag, mais barki Serigne Touba suñu bët sax nekkul si bongo yi kese dañ ko teg. Ñun dañ ñaan Yàlla ëllëg ñu nekk si orchestre yi comme ñëpp.
Parce que daa am ay talent fii, ay booy dañuy tëgg ay sabar.
Moo tax ma ne groupe Babel dañu silwise tegu si taata mën a bongo.
Groupe Babel dañu service tegu si taata mën a bungu.
Groupe Babel dañu silwise tegu si taata mën a bongo. Firij na yat wi dal ñun la xale yi dégg taa musuñoo wàcc taa ndax bi ndey taa dura ndey taa te taa lépp si xeetu taa maar booy jëlal.
Nooy na nooy na nooy na waa Sénégal lu fi gën a nooy nga dagg ko lii comme guerre.
Sama gaay Sofia ñu ngi fa rek.
Waa lii nooy na nepp tarkaal la. Tegu ngeen ci temps, civilisé ngeen. Te ay xale ngeen.
Bilaay waa looloo am.
Waaye la ngeen Hamza, bëggoon naa xam la ngay xàpp def single, ndax li nga fi def neex na.
Ah, man moom wax dëgg yàlla, fi mu ne bu ma sañoon xëy suba sax ñu yema ni ma kan dem studio, mooy samay rêve, loolu kese laa bëgg.
Kon yaa ngi
Mais dañ ni feccu lii su neexee ndaji moo jàpp si mbagg yi. Bëgg single tamit taxul nga tëb rek dem studio. Lépp loo gis tamit dafa am yoon. Su ma sañoon balaa may dem studio mu gën a tegu si yoon daal. Pare naa nag, bëgg naa dem studio, mais bëgg naa mu gën a leer.
Mu gën a leer.
Waaw, gën a leer gi nag, xam nga rek du lépp la ñuy wax.
Donc pare nga financièrement?
Billaay pare naa, li ma bëgg a génne ak a bari. Billaay, te yaakaar naa ni lépp lu ma si génne tamit xalaat naa ni xale yi dinañ ko bëgg, parce que man avant ay way, avant ay bongo, ñu ñi ñëpp dañoo tëgg sabar ba suñu loxo yaaxu.
Kon de ay sabar na fee am.
Xam nga mën naa ni boo nu andiloon fee coo rek moom nga ba àdduna laay laay la laa booy dañuy mbalax ba mu neex di tëgg ay sabar.
Looy wax ni?
Xam nga Yoff moom mën naa ni cosaanam dafa garaaw, parce que ay ndëpp dafay am affaire yu bari.
Ok, yéen Yoff ngeen dëkk?
Waaw, ñu ngi dëkk Ngaparu.
Fa ngeen dëkk si Yoff? Nga paxu.
Waaw, Yoff daal aarang fa daal, gars yi xamuñu loolu nag, mais ba si kanam li si kanam rawul bët yàlla.
Ok. Ah, gis nañ ni léegi xale yi ñu ngi jël bongo di ci kalashante, di jël bongo di ci def lu leen neex. La nga am looy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom li ma si wax mooy bëgg bongo taxut a mën a bongo. Te pour man ki man li muy def ajewu classe, ajewul dara. Li ngay def bu neexee rek ñii dina apprécier. Comme li ngay wax ni ne dama la si fàttali lu tuuti rek. Temps yii la passé dañ demoon si Amina Poté, mu invité ñu, ñu joué ba pare daje fa suñu yeneen copain ay bongo maa lañ passé lañ dëkk. Xam nga sama gars yi duñ bàyyi ma fenn. Biñ joué ba génn, ñun dañ def concours grand théâtre, suñuy moroom yëpp si lañ bokk, booy di bongo fi yëpp, ñu teg 500 000, ñu ñi ñu jël ko, te ñoo si gën a nekk xale. Yàggul dara, seen TV lañ ko doon teg. Sa moroom bongo maa ne ku si bokkoon ku nekk xam nga li may wax. Te ba nii soog a ñëw di présenté wu, ñëpp ñu xeeboon. Xam nga bongo nag du ay wax, mais barki Serigne Saliou Sénégal laa la wax, li sam booy di rythme kenn du ni maa man, li sama booy di rythme kun dajal programme di nga xam ni ay ndaanaan nga dajal.
Ay xale ngeen.
Billaay wala, parce que dañuy way, dañuy ambiance, dañuy bongo, dañuy taasu.
Moo tax ma ne wuy wuy sama nday yaa may gay sama xool bi kat nag doo toog la la yow doo toog lii la naati la doo toog la la yow.
Yow daal feccal bongo yaa ngi nii.
Fecci leen fecci leen bongo yaa ngi nii dañuy yëngal fépp. Babel da koy yëngal fépp.
Ay wax leen ay bongo yee, ay fecci leen, wuy fecci leen, waa fecci leen, bongo yaa ngi yëngal.
Waaw waaw,
Lii neex na, lii neex na. Mais Hamza nag, sa single bi nga xamante ne yaa ngi ko bëgg a génne taxawu ci, bëggoon naa aussi Hamza ñu waxtaan tuuti ci ba tey ci bongo, ndax loolu nga fi indi.
ñu ngi fa rek.
Léeg-léeg da ngeen di ñëw ci mariage yi, fekk fa ay aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Pourquoi inspiration aawa gën a neex ñaareel, ñaareel gën a neex ñetteel? Yéen loolu da ngeen koy def pour xaalis wala yéen da ngeen koy def pour fekk géew bu ne selaw rek ngeen yëngal ko?
Waaw, dama ne awo ñaareel ñetteel ba ñeenteel wuja jarul coow, loolu wër sa kase la. Dëgg neexul.
Waaye Sofia, boo gisee loolu di am, c'est parce que ñun moom, ñun géwél, ñun li ñu xam mooy ambiance muy neex. Yaa may dégg? Tey di nga ñëw si xew mu am ñaar, xam nga mënoo ñëw si xew ñëpp doon ay aawo, dina am aawo, dina am ñaare, mais mën ngaa jàpp aaw bi way ko lu neex mu may la 10 000, nga dem jàkkaarloo ñaare ba day bëgg a maye 20 000. Kon la nga wax aaw ba di nga wax ñaare ba lu ko daax, mais koo si jàpp ku ne rek moroom ba danaan moo xew.
Ah, aawa yi.
Waaw, mais ñun moom ki ñuy may xaalis rek lañ xam moom, wax dëgg yàlla.
D'accord, may ma ci aawa yi.
Ma may la tuuti si aawo.
Ne ko awa dafa génne fecc bu bees.
Ay loolu lu mu,
Ne ko awa dafa génne fecc bu bees.
ay loolu lu mu nañu
Yow daal fecca cururur wuyaawa yi may naa leen.
dos duraat
Xaritu jëkkëram la, awa dafa neex moomu ñal jëkkër.
dos duraat away.
Waaye waxal ñaareel dafa génne Yow looy fecc, ay looy fecc, yow looy fecc, manoo ko maa ko man, manoo ko ku ko man nii la koy defe. Wuy a ay bee ay see. Malick loo may may si aawa dama ni waxal ak ñoomu neex.
Mo Sénégal awoye ko yor. Yéey ne leen réew mi awoo ko moom. Yéey réew mi awo yeey kii ko moom.
Wax leen réew mi awo ko moom.
Awo yee ko moom.
Réew mi awo mooy kii ko moom.
Awo dafa ñëw kër gi neex ginaar bari, ñaareel day sàcc, ñetteel fi wa toogul, ñeenteel dafa tombe tuus bi fees courant coupé.
Waaye awo du jëw, awo du siis, ñaareel yi dañu tilim, seen tànk yi dañu. Moo Sénégal awa yee ko yor.
Awo yee ko yor.
Moo Sénégal awa yee ko yor.
Bu tekkiwul du fi sëy.
Jéeg bu tekkiwul du fi sëy.
Yaa nax sax.
Ñoo bokk benn bax lu tax.
Wayaay musu wax xoolal kaña bu tuxee cigarette day soj nan waxo lu tax mbaa mu nan toxo.
Waay c'est te Hamza ambiance Wax amul dara xew la.
Rek. Te ambiance.
Ba tey vous êtes Kaaw, maa ngi leen nuyu de passage, sama rakk jooju nekk ci kër gi, mi ngi seetaan yëf yi. Ba tey ñu lay demee saa su ne fi nga xamante ne mooy Jëri Jëri TV. Nee naa la fi dara du yomb, ndax xam nga bu ñu nee Jëri Jëri, ah jëri ma ci biir sax xëy nga laa mbaay, ñu ne studio Jëri Jëri production, ne Jëri Jëri TV, lépp ci ngewel lay doon.
Nekk yu ma góor fasala si géej.
Makoddu Biran Njaay.
Jamaay ma ca jamaay ma ca tuube.
Xar Yàlla Biran Njaay.
Kuy géwél.
Kan muy giwil?
Ne leen ne sa juróom ñaari maam yëpp ay géwél.
VIP.
Neexul ah, kuy géwél ñu ñooy géwél.
Ñoo la may lool suñu grand.
Waa kooku mooy le PDG Jëri Jëri production, Jëri Jëri TV, macha Allah, Jëri Jëri studio, ah de jeune entrepreneur et bi entreprise di recruter ay nit vraiment. Suñu PDG Bakar Sène, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Hamza.
Sofia Ali neexagul sax parce que xam nga rek sant bi mën naa ni corona yee tax sax ñu xaw a fooyee tuuti noyé bilaay.
En parlant de corona, nan ngeen dundee li nga xamante ne mooy Covid 19 bi ak bongo yi?
Bilaay lu metti, mais mën naa ni metti na mettiwul ndax benn instant dimbali ñu si lenn. Tey bu njëkk pour nga toog esprit wu yenn esprit yi sax doo ko mën parce que da ngay topp programme yi chaque jour, dem fii dem fële, mais instant bi dina tax nga gën a comprendre lu bari, tax tamit nga gën a liggéey tëju. Mais lenn rek lañ ci xew métti lu parce que ñun moom lii mooy suñu bureau, ndax xam nga rek dinañ dimbali si lu bari daal, ndax chaque samedi ngay dem di way di toj sa voix, bu dul xaalis sax dafa neex. Dañ dem ba am amour bi sans xaalis. Buñ sañoon daal ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu jël ñu ko fi, ñu delluwaat suñu aar, ndax ñun lii rek lañ am. Waaw, metti na trop nag si bongo maan. Waaw, mais bii moom moo tane bu njëkk ba, ndax bu njëkk ba daawoo gis programme, daawoo zéeji, mais bii lu mu dee dee di nga zéeji ba ay 19 heures sax nga ñibbi.
Waaw, mais anniversaire yi nga xamante ne ñoo jëlante ak anniversaire ak bongo, inspiration bu fu mu jóge, c'est-à-dire nit di anniversaire rek woo bongo maan?
Ah, loolu moom daa doon loo xamante ne mën naa ni yàggu fi xew nag, mais lu nice la. Waaw, te biir bi du bari xew na daal, bongo daal daa xew Sénégal.
Yéen daal yéen a
Ambiance la ñoo ko dee fi mu ne daal moom wax dëgg Yàlla, même musiciens yi sax maa leen koy digal, ku si muus rek ku njëkk a def loolu, gëm naa di nga def aar bu garaaw. Ki njëkk a jël bongo teg sa orchestre di nga def lu garaaw. Waaw, nañ gën a respecté bongo daal ñu, parce que suñu yëf la, ñoo ko moom.
Waaw, su boobaa nag artiste bi nga xamante ne déglu nga message bi, jël sa bongo man teg ko ci sa orchestre, na nga xef ba da nga woo ki nga xamante ne mooy Amza Bongo, nga joxe sa numéro téléphone.
Waa, numéro bi moom 77 la, 880 91 80. Amza Bongo, groupe baa ngi nii sama gars yi, dëgg neexul.
Effectivement. Amza, bëggoon naa tamit ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy clash bi am ci biir musique sénégalaise, ndax soo xoolee tout récemment Pawlish mi ngi naan aar yàqu na, te yaakaar naa ne ak yéen aar mënut a yàqu.
Non, aar moom da nga ni kan moo ni aar yàqu na?
Pawlish Mbaye.
Pawlish moo ni aar yàqu na. Ah, xëy na aar si moom la yàqu, ndax moom wax na ko sax, nee na bu demee bay way Lu ko neex nit ñi di ko bëgg, parce que Sénégal moom moo doon Sénégal goo xamante ni du ma si balaame kenn nag, parce que dafa ñuy neex quoi. Kon place Pawlish bi, parce que dinañ jënd suñu stress benn instant, mais tamit nañ bàyyi suñu aar bi ñu naan dafa yàqu. Fii dara yàqu fi, barki Serigne Saliou. Ku defar sa aar rek mu normal, ku ne ak ni ngay aaree. Mais pour man moom benn aar yàqu fi quoi, showbiz la rek, loolu laa jàpp.
Showbiz la. Ba tey ci biir showbiz ñu ngi gis ni bon, mën nañ sax wax ni guerre, ndax soo xoolee li fi xew tout récemment entre Wally, Sidi Diop et Tarba Mbaye, en tant que artiste yéen na ngeen gisee loolu? Su weesoo loolu, gis nañ tamit Dip ak ki nga xamante ne mooy Ngaaka Blindé. Xam nga, bon, clash yàgg na ci showbiz, ndax boobu ñun juddooguñu. Mais yéen en tant que jeune ngeen gis ne ay xale ngeen gis seen morom artiste di ko def te bëggu leen art bi yàqu, ban message ngay lancé artiste yi lay seetaan?
Waaw, man moom benn affaire laay wax si affaire boobu tuuti rek, mooy que maa ngi seetaan lépp, maa ngi dugg itam, maa ngi seetaan affaire yi, mais benn affaire rek moom ma si xaw a metti tuuti, mooy que dama jàpp ni nit ñi nga xamante ni ñoo nekkul artiste, kon xamaloo gis am na supporter. Pour man ñi si seen yoon nekkul ñooy wax lu ñu xamul, ñooy def lu ñu xamul. Mais muy Sidi Diop, muy Wally Seck, fa ñuy daje di waxtaan wala fa ñuy daje, ñoom ñooy mayante xaalis pour man quoi. Mais tamit ñoom war nañoo xool si ñun ñi nga xamante ni si ñoom la ñuy xool ngir ëllëg, parce que musique pour man du guerre quoi. Ku si nekk da ngay bay sa waar, kii public am la am, kii public am la am. Waaw, que le meilleur gagne. Pour man ki daa xaway daal public bi dinañ ko juger. Pour man Tarba Mbaye li mu def tamit du ma ko si balaame, wax dëgg yàlla, bu doon man la mu mën ko def dama koy def de, barki Serigne Saliou. Mais tamit parce que coow la rek, parce que bu fekkee dañuy balaamee Tarba Mbaye rek, nañ balaamee Sidi Diop. Wax dëgg yàlla, gémmiñ moom bu waxul dëgg wax ay fen. Buñ balaamee Tarba Mbaye nañ balaamee Sidi Diop, mais buñ jàppee ni Sidi Diop deful dara rek, Tarba deful dara, na jàpp ni showbiz la daal.
Showbiz la daal, clash yàgg na ci.
Waaw, na bañ a ñaaw daal, na bañ a ñaaw, nañ bañ a doon ay noon.
Na bañ a ñaaw, comme ni ko suñu yaay Soda Bousso waxee, nañ ko rafetal, ah na lépp rafet.
Waaw, waaw.
Ba tax na mbokk yi, nee naa leen ba tey yéen a ngi seetaan li nga xamante ne mooy Jëri Jëri TV, la télévision de la nouvelle génération. Xam nga lépp neex na. Looy tàggatoo ñu ñëwaat? Bon, du ma nee sax tàggatoo, ah du ma nee tàggatoo, lan ngay maywaat ñu ñëwaat? Tax ma sama tàggatoo fàtte naa la ko wax. Di man sama plateau ay géwél laay invité, ay naanaan laay invité. Kuy ñëw nag permettre naa la nga làkk olof, dugg see olof, mais kuy tëj di dem moom français ngay làkk par force doole ma.
Waa dëgg neexul, suñ paree làkk rek lañ wax.
Léegi defal dara ñu ñëw ci français bi, après nga tëj tàggatoo.
Dawul mbaare waaw, dawul mbaare waaw waaw ndeysaan. Képp kuy ñeeño bala mañ saa yeey, képp kuy ñeeño dina la jiino ndeysaan. Juróom ñaari Sëriñ Fallu doy na muslaay. Li ma neex si Sofia mooy waaw, yaa gore lool amaana sirwiise waaw, ay déggal Sofia gi yow.
May leen ma boole ci chéri Abdou Dieng bi, Sofia chéri Abdou Dieng bi, boole ko ci. Ay waay.
Waaw, ay waay Abdou Dieng moo la bëgg waaw waaw, yow yaa ko bëgg, lii de dafa neex. Tey la Samba yaane ngan njaay digi digi jot na waaw. Mbëggeel metti na waaw waaw waaw. Su ma sañoon doo ma sa dem di ma wan gannaaw. Yow xam nga suux ma sañoon doo ma sa dem. Fa yàllay defare jaam yeegu fa ba yàq daal nit day gëm boppam. Li ma neex si Sofia mooy yaa gore lool ah ndeysaan. Ay waay mbëggeel metti na waaw waaw. Chéri li ma jaral baby aka bari moo waral duma bàyyi. Loolu moo waral waay man de duma changé. Loolu moo waral man duma déglu waxu naan yee. Loolu moo waral Man duma déglu benn bajo bajo.
Ne leen nañ ko wax.
Waaw waaw.
Nu waxtaane ko daal daal.
Nañ ko wax mbaa ñu waxtaane ko daal daal.
Man dégg naa ma ko njëkk a dégg, kenn waxuma ko, waaye gis naa li ma gis te yemuma. Laaj leen ma lu tax Sofia yàqul aar bi, moom da koy ne leen Sofia yàqul aar bi. Wax leen Sofia neexul yéenam, Siri Abdou neex na yéenam. Ne leen ko la noon yóbbogoon dalu ko, Sofia la noon yóbbogoon dalu la. Laaj leen ma la noon yóbbogoon, gàtta ñuul ñaaw soxor xoto boole la noon yóbbogoon. Mayal sa nooni ndox mar na noo naan.
Noon bu amul lu mu wax wuy feccat.
Si ñamal.
Yeey, dinaa la si ñamal.
Ngir Yàlla dooma si ñamal.
Yeey, dinaa la si ñamal.
Sofia dina la wayal ba mu neex ma kenn def ko ni ko yee dugal ko TikTok TikTok. Xolal wayal dafay léeg-léeg kon asaalu.
Asa bombe.
Asaalu.
Wuy asa bombe.
Dinaa ko way.
Doo ma si ñamal.
Yeey, dinaa la si ñamal.
Ngir Yàlla doo ma si ñamal. Kuy wax bàyyil, ku doon waaj a wax bàyyil, ku dem bay wax ba seen xale yi taxaw di nga ne pat si nooñu door la mbat. Ñun bu ñu doon def tat sunu yaay du teggi nat ku fii taasi duñu tux duñu naan kafe Tuuba mooy sunu doos.
Wuy fecca curururu, wuy cararax ay curururu, gauche droite ak ca kaw.
Baa xam ngeen ne li neex lépp xajul si cin bi.
Bilaay.
Ci nag li lépp mën tax ci biir mën a bi de.
Bilaay Sofia, ñun ñu ngi fo daal.
Ah, vraiment kontaan naa, yëngal ngeen fi.
Ñu ngi foo daal, yaa ma gën a xam, dëgg neexul.
Voilà, ni ngeen di saa su ne fi nga xamante ne mooy Jëri Jëri TV, ngeen ciy ànd ak Sophia seen sister, mu leen di bégal daal ci Jëri Jëri Show. La ngay tàggatoo en français?
Moi nag je parle français tuuti rek. Waaw, maa ngi remercier Yoff, di leen xamal ni kontaan naa. Je remercier tout Yoff waa au nom de Dieu, kontaan, très très kontaan daal, dëgg neexul.
Pourquoi dëgg neexul? Hamza, reprends tout. Moi je suis sérieuse de.
Mais français nag daa xaw a ngéwéle nag, dëgg neexul.
Aca gaaw a tàggatoo en français, ñu daal di tàggatoo en ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, ma bàyyi sama invité bi tàggatoo ci français.
Waa di remercier waa Yoff, je suis très content. Aujourd'hui je m'appelle Yoff waa, kontaan daal, kontaan, très content.
Waaw, ba tey neex na. Ah Hamza, du ma def lu dul bàyyi la nga may Jëri Jëri TV, may caméraman nag ñi lay monté, may leen lu neex waa Jëri Jëri TV, voilà.
Bu ñuy xëccoo wurus, xam naa ku jël ngalam doo perte. Jiri jiri jomba ñaaw, su may tukkeeti yow laay àndal.
Bu ñuy xëccoo wurus,
xam naa ku jël ngalam doo lay lay la la.
Ngeen baay xam naa sa yaay jural ba doola.
Bu ñuy sàkku njiit, xam naa ku jël jëri jëri doo perte. Yéena jomba ñaaw, su may tukkeeti yow laay àndal.
Bu ñuy xëccoo wurus,
xam naa ku jël ngalam woo waa.
Xam naa sa yaay jural ba doola.
Jiri jiri soo dama leen wuy dama leen dama leen. Jiri jiri dama leen wuy dama leen.
Dama leen bëgg.
Kuy laal ma demba sabar ga ca ndaayaan, kuy laal ndasaay, kuy laal Sofiya me ndeysaan, salaam jooy na weeto.
Ma demba.
Wawa sandaayaan kuy laal. Wawa kuy laal.
Sama doom jee.
Lay lay la la woo.
Eyo beyo.
Sofiya sama doom sama soppe, dunda mata ñaan daal, moom lay ñaan Teral sa yaay kon nii leen tey dafay neex. Waaye xoolal ku fi baax ba baax baax ba baax, yow da ngay am lu baax moo baax. Lii dafa neex ñu ambiance lii comme guerre, lii dafa neex. Yow daal feccal bongo yaa ngi nii.
Leen fecci leen bongo yaa ngi nii, dañuy yëngal fépp.
Bongo dañuy yëngal gël.
Dama naan mango baxal ak na nga naan ko kaani xeeñ suul.
Kutu kuru kutu kutu kutu.
Mango baxal da fu ñu ko tuddee def kaani xeeñ def suul ak Dana ngéwéle, dana ngéwéle, waaye Paate mënumaa tëj te tudduma ki nga xamante ne moo jaar ci perruque bi.
Loolu lay fees.
Voilà, mënumaa tëj te tudduma ki nga xamante ne moo jaar ci perruque bi ko. Voilà, ñu koy wax Bibrama, Bibram la perfection. Voilà, complexe Bibiram, ah, chez ki nga xamante ne mooy Soxna May, mi ngi nekk fi nga xamante ne mooy Ouest Foire, juste à côté de Fédération sénégalaise de foot. Foofu la nekk, moo jaar ci perruque bi. Ay perruque am yomb na, prix yu abordable. Da ngay dem fekk mu ñëw perruque yu nice yu rafet, jaay la ko prix boo xamante ne jaratul dem fenn, prix bu abordable. Voilà, numéro téléphone am mooy 77 614 88 82, 77 614 88 82. Voilà, di leen dox, di leen jox dig daje incha Allah ci beneen artiste. Nee naa la ak Jéeri Jéeri Show dara du seen lépp dafay tàng jël comme bi ak Sofia ak Jéeri Jéeri TV. À très bientôt.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.